رجال الله، رجال الله، بوصف الله عبيد الله.
Nattu lu yàgg la, waaye noonu la lawee ba ñëw ba am jamono am yu ñuy feeñ ñu ñuy wax attaun wala alwaba. Borom xam-xam yi nag dañ ko jéem a leeral lan mooy diggante daawun ak waba. Ñi nee nanu taawun mu ngi ci biir waba, waaye waba moo gën a yaatu taawun. Taawun ci biir waba la nekk. Ñooñu loolu lañ wax. Ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na taawun yu amoon foofu nag. Borom xam-xam yi am na tamit ñu ci wute. Am na ñee nanu am na ñee nanu tamit bu amee na feneen la. Mu ngi amoon fu ñuy wax Madain. Ñu ni foofu la mbir yi amoon. Madain nag benn dëkk la ci Iraq. Foofu nee nanu ci bu yonent bi gàddaayee ba gàddaay bi am 6 at, nee nanu taawun boobu amoon na foofa. Waaye taawun mooy nattu yooyu yu gën a sonnal jullit yi mooy taawun bu ñuy wax Amwaas. Boobu mu ngi amoon ci atum 18 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ngi amoon ci jamono Umar ibnul Xataab. Boobu boo ko nattee mu ngi nekk ci atum 693. Boobu la amoon ci miladiya, ci juddu yonent Yàlla Isa. Jamono boobu nag ci taawun boobu, taawun Amwaas boobu sonnaloon na jullit yi jamono booba. Ñu bare ay nit, ay saxaaba, ci taawun boobu la ñu dee. Mu ngi amoon ci fu ñuy wax Amwaas. Amwaas benn dëkk la. Foofu tamit mu ngi nekkoon ci Quds wala Ramla. Foofu la nekkoon, foofu la xewoon. Saxaaba yi nag nekkoon foofu. Bu ñu fa nekkee, Yàlla dafa jamono boobu ku leen jiite woon mooy Abu Ubaidata ibnu Jarrah. Moom foofu la faatu. Waaye gannaaw loolu ci la Umar ibnul Aas mu ñëw. Moom nag bu mu ñëwee mu ni leen, mu def xutba boobu bu siiw, mu ni leen: "Ayyuha nnaas, inna hadha alwaj'u innama yashtailu ishti'ala annaar, fatajannabu minhu fi ljibal." Fa xaraja wa xaraja annaas fatafarraqu hatta rafa'a Allahu anhum. Mu ni: yéen nit ñi, li ma leen di wax, wabaaw bi mooy fa taawun bi mu ngi rey nit, nit ñaa ngi dee. Man li ma leen di digal, comme tey Yàlla def na maa leen jiite, dama ni nañu tasaaroo, ndax nit ñi bu ñu dajaloo ci benn bërëb day mel na ay matt. Matt nag bu safara ñëwee day lakk, day am doole. Waaye bu ngeen tasaaroo, ku nekk dem fenn, dem làqatu fa, bu safara ñëwee amul matt, du mun a tàkk. Loolu nag la defoon, mu génnee nit ñi ñu dem ca gorot ya. Moom ci boppam du bàyyi, waxul nit ñi rek nañu dem, waaye dafa ànd ak ñoom, moom tamit mu dem ca gorot ya. Ñu jëm, ñu nekk foofu, ku nekk beru, comme te li ngeen wax quarantaine, yaani lu ñuy wax tey quarantaine yéen ngay wax. Loolu noonu la def, waaye ku nekk beru. Noonu la ñu nekkee ba taawun ba jeex, ñu dellu siwaat. Waaye bu Seydina Umar yëgee loolu, dafa rafetlu jëfin jooju. Donc ngeen gis ni lii ñuy def tey quarantaine yàgg na ci jamono yooya, te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na ko. Gannaaw loolu beneen taawun ñëw, Yasayri, moom noonu la tuddoon, boobu noonu la tuddoon. Gannaaw loolu nag ci la taawun Amwaas ñëw. Taawun Amwaas bu mu jàllee, ñu am yeneen sa jullit yi beneen taawun bu ñu am, mooy beneen tamit nattu bu ñu wax taawunul jaarif.
Boobu moom tam mu ngi amoon 69 hijriya. Boobu jamono Abdullah ibn Zubair la, te boobu mu ngi toll woon ak 688 ci juddu yonent Yàlla Isa alayhi salaam. Lu ci dee ci mbooloo bari na lool taawun jaarif boobu. Nu am beneen taawun bu ñuy wax taawunul fatayaat aw ashraf, taawun bi nga xam ni moom tamit mu ngi amoon 87 hijriya, mu tolloo woon ak 705 miladiya. Boobu taawun boobu la amee. Moom tamit lu tax ñu wax ko taawunu nisa, mooy taawun jigéen ñi. Jigéen ñi ñoo ci faatu woon lu ba ëpp, après góor ñi doora mu doora dal góor ñi. Te jamono boobu tamit góor ñi sax ñi ci faatu woon dañuy wax ñoom ñooy ashraf, mooy ñi nga xam ni ñitu lu ñuy wax noble yi, ñoom ñoo ci faatu lu gën a bëri. Loolu boobu moo ci topp. Gannaaw boobu beneen taawun bu ñëw mooy beneen tamit épidémie bu ñuy wax taawun Muslim bun Qutayba. Boobu tamit mu ngi amoon 131 ci miladiya, mu ngi amoon 747 ci juddu Yonent Yàlla Isa. Lu tax nag ñu indi nu tuddee ko taawun Muslim bun Qutayba? Moom moo jëkk dee ci taawun boobu, moo tax ñu tuddee ko loolu. Lii daal ci xew-xew yi nga xam ne ci wàllu épidémie wala ci wàllu waba wala ci wàllu kii yu ci xewoon, benn bi moo xew ci jamono yonente bi, waaye du fu ne yonente bi nekk, mais feneen fu ñuy wax Madina, Madayin la. Waaye bu ci topp nag yeneen gannaawam la ñu topp, la ñu commencé, waaye ñu commencé ci jamono Seydina Omar ibn al.